Kii di Mamadou Diop, nekk premier adjoint au maire bu Sangalkam, amoon tournée nemmeeku ci ndigalu monsieur le maire Omar Gueye, nekk ministre des Collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire. Moom nag, kii di Mamadou Diop yëkkati na ay kàddu. Am na mbégte lool ci tournée bu nga xam ne nii def na ko ci ndigalu ministre bi. Nee na projet bi dinañ démarrer te bugg na daal ak entreprise bi le 31 octobre, incha Allah, classe yëpp daal di pare, xale yi mën a dugg ci jàng ci anam bu jaar yoon, anam bu am sécurité. Waaye ci kaw loolu tamit ñaawlu na bu baax lu nga xam ne ni am na Kounoune Power, ndax nee na fii nun def suuf si yéeme na te doy na waar, te ñoom dinañ jël matuwaay yëpp pour jël suuf si delloo ko askan bu nga xam ne ni ñoom ñoo ko moom. Donc ñu déglu kii di Mamadou Diop, nekk premier adjoint au maire bu Sangalkam.
Kounoune ñu fa demee, ñu ngi fa fekk ay classe mbaar yoo xam ne dañ koy toj, tabax fa ñaari salle de classe. Bi ñu fa jógee, dem nañ cité Awa Dia, dañ fay tabax ñaari salle de classe. Fii itam dañ fiy tabax ñaari salle de classe. Lébu gi dañ fay tabax aussi ñaari salle de classe. Loolu bokkul woon ak li mu tàmbali woon, parce que ba mu jëlee commune bi rek la tàmbali Kounoune 2, Kounoune Ngalap, Kër Ndiaye Lo 2. Loolu yëpp déjà moom ma nga ci liggéey ba, te xaarul sax ñu naan dañuy dem 2022. Loolu la ñuy doy maire, mooy mu taxaw ci soxla askan wi. Loolu nag moo tax aussi ñu ñëw fii Kounoune central, Kounoune Power, fekk suñu responsable yi, ñoom madame Ba ak ñi àndal yëpp. Su ma limee damay juum. Délégué de quartier yi, kilifa yi nekk fi yëpp ñu ngi fi. Suba ba léegi ñu ngi ànd di wër. Dañ fi gis fii tey dafa daw yaram, dëkkuwaay boo xam ne dañ ko modifier, transformé ko, te loolu taxuloon dëkkuwaay bi jóg. Tey pour ñu am fu ñu def école bi sax jafe-jafe la, te place yi ñu ngi fi woon. Waaye loolu nag il faut dañ koy lijjanti, parce que loolu moo taxoon ñu bàyyi fi place yi, place yi école yi, place yi jàkka yi, place yi jumaa yi, lépp dañ gis ni def nañ ko ay dëkkuwaay, te loolu du dëgg, du yoon, te loolu daañu ko jubbanti. Ñaari salle de classe yi nag dañ ko fas yéene tabax. Entreprise bi koy tabax mi ngi nii, mooy Construction. Délai bi mu am pour tabax ko, livrer ko, mooy fin octobre. Mi ngi nii taxaw. Fin octobre lañu bëgg ñu joxe salle de classe yi tàmbali, parce que fii ndekete yoo dañuy dem Tëngéej di fa jàngi. Man xaw ma ko woon. Ndekete yoo fii dañuy jéggi tali bi dem ba Tëngéej di fa jàngi, te loolu du dëgg, du yoon. Ak population bi fi nekk, nga xam ne ay junni junni nit ñoo dëkk fii. Loolu la ministre bi de moom mënu koo supporter. Ministre bi nee na mënul supporter école mbaar, école sàkket, mënut a supporter aussi foo xam ne population yi ña nga fa, ñu war leen a dimbali ba pare ñu leen di seetaan. Loolu aussi tey daf ci jóg taxaw ci. Moo tax tey ñu ñëw fi seet si leen, nemmeeku leen, sant leen aussi ci ni ngeen ñu teeroo, parce que presque 2 waxtu ñu ngi ànd ak yéen di wër cité bi, di wër Kounoune Power, te gis nañu lépp. Te bu ñu demee aussi dinañ rendre compte. Fii nag liggéey bi rëy na, liggéey bi fi nekk rëy na, yaatu na. Liggéey bi fi nekk rëy na, yaatu na. Ab maire ordinaire nii rek, maire boo xam ne yow da ngay business nii rek, mënoo ci dara fii. Fii mënoo ci dara. Am nañ chance ñun am maire boo xam ne tey maire la, ñun ñëpp xam nañ lu mu liggéey ci Sénégal, le ministre Omar Gueye, porte-parole du gouvernement. Liggéey bu rëy liggéey na ko ci réew mi. Kooku nag buñ ko dénkee ab gox, lu tax ñuy wax. Te fii jàpp naa ne problème inondation yi, assainissement, problème bu rëy la fi. Problème mu yoon, problème bu rëy la fi. Problème mu marché, problème bu rëy la fi. Problème mu école, problème bi rëy la fi. Donc fii amul dara. Loolu boo ko xoolee da ngay jàpp ne mais fii dañ ko fàtte. Pourtant ay koom-koom am na fi. Pourtant centrale baa ngi nii à côté, ñaata ressources lay génne par année? Waaye loolu nag, avec le ministre Omar Gueye, maire de Sangalkam, coppeeku yooyu ñun ñëpp xam nañ ne dina ci taxaw. Te tey jàpp naa ne lii ñuy def nii sóoraale wuñ ko woon sax suñu budget bi passé 2021, sóoraale wuñ ko woon. Mais dane moom du xaar, même buy lijjanti pour jàppale leen dina ko def.
Loolu mooy soxla askan wi. Loolu rek moo ñu fi indi tey. Te jàpp leen ni ñun daañu nekk seen côté. Du ñu nekk ñoo xam ne nii tey dañ leen di bund xatal wala di leen sonal. Lu ñu fekk mu yàqu, dañ ci defar du suñu kéemtulaay kàttan te duñ leen yàqal dara. Loolu moo taxoon ñu sant leen, gërëm leen. May sant nag bu baax aussi madame Ba. Madame Ba jigéen ju mën góor la. C'est une battante. Elle est là. Oui, elle est là guddi, bëccëg ak suba ak ngoon, ànd ak kilifa yi, ànd ak jigéen ñi, yéen ñëpp, uniquement pour lan? Pour le développement de la localité. Madame Ba bu ñëwee guddi, aw pompe bi, gasoil bi, nangam nangam, suñu kii bi, suñu nangam, et cetera, day jël xaalisam di ci def, di jël alalam di ci def. Tey li mu mobiliser tey fële rek ci inscription, kenn xamul nu mu toll. Ànd ak yéen ñëpp, ngeen jàppale ko. Te ministre bi nag dina leen gane si fii de, ba ngeen waajal seen bopp de. Dina leen gane si fii. Te man xam naa ne fii tamit, incha Allahu rabi, bu ñu demee ba toll élection moom, fii moom xaw ma faneen, mais fii moom dinañ ko lijjanti ba mu leer. Waaw, fii moom bu ñu demee ba toll élection, fii bu ñu demee ba toll élection, aw ma sikki sàkk fi ngeen dëkk fii. Parce que nag wax dëgg Yàlla, tey am nañ koo xam ne am nañ ci moom yaakaar. Te tant que yaakaar mi ngi am rek, suba dañ jàpp ne suba dina naat. Mais bis bu yaakaar tase, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc madame Ba, sant nañ leen yéen ñëpp, gërëm nañ leen, di ñaan Yàlla li ñu sumb, Yàlla nañ ko Yàlla eggal ci jàmm ak salaam. Li nga xam ne nii moom lañ naal fii, monsieur le ministre naal ko ànd ak yéen, yal na ko Yàlla yeggali te mu doon taw féexu quartier bi. Donc loolu laa amoon lu may wax. Xam naa dañ lay jox madame Ba.